Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Xol boo xam ne Yàlla moo ci nekk, an nahnu aqrabu ilayhi min qablil walid. Xol boo xamante ne muñ moo ci nekk, inna Allaha maa sabirin. Man ànduma ku dul way muñkat yi. Waaye yow looy fekk ji Yàlla te Yàlla ànd ak yow? Waaye loolu ay tegtal la woon. Tey dañuy dem, Yàlla ne leen boo leen demee ca bërëb, bu leen jaamu tabax yi, waaye jaamu leen borom bërëb bi. Waa léegi yow naka nga mën a demee Màkka ngay raay kaaba gi, di raay morso yi, di raay nangam, di raay nangam, di raay nangam, nga ne ci Yàlla nga dem, demoot fa, demoo fa. Xoolal tey jaam yi waaye di bi ñu waaye di na ma borom téere yi dégg na, ndax ñi may gis ñuy wax ci télé bi ñu bëri dañ leen di woowee ay borom téere, te ñu aju ci ay tarixa, aju ci diine, te li ñuy wax yëpp ay erreur la, li ñuy wax yëpp ñoo ngi réeral jaam yi, ndax dañ naan ñoo ngi dem Medina ziyaare ji yonent bi. Du dëgg, du dëgg de. Ñoom dañoo rey yonent bi dundal Iblis éternellement. Iblis laa wax, ñëpp xam nañ ne mi ngi dund ba léegi. Léegi ñoom ñu bëgg a jël yonent bi rey ko def suur. Waaye ñoom xanaa dañ dof, te yonent boobu moo mën a xeex ak Iblis, ñu bëgg koy rey def ko ci bërëb ba naan ñu ngi jóge di paas ay millions. Xoolal jëkk bi fi mu toll, ñu ne paasu Màkka 5 millions la. Hôpital yaa ngi nii manqué garab, néew di doole yaa ngi nii, ay jaama ngi nii torox, amuñu fu ñu dëkk, huissier yi ñu ngi leen génne gàddu seeni bagage. Wallaahi nga jóge fii joxe 5 millions pour dem Màkka raay ay bërëb. Dañuy caaxaan. Dëgg Yàlla ji képp ku ko ñemewut doo ko wax. Te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw, ñun liñ fi fekk moo doonoon xërëm yi yiñ ñettoon def ko ay Yàlla, defoon ko seen jaamuwaay Yàlla. Dëgg yooyu noonu dindi ko jafe woon na lool, ndax yéeféer yi foofu dañu amoon doole, ñoo doonoon borom alal yi, ñoo doonoon borom doole yi, ñoom ñoo doonoon borom tur yi, te ñoo bokkoon ci njaboot yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ci ñoom dëgg. Ba mu ñëwee dafa daaneel seeni tuur, daaneel seeni xërëm, tegtalaat leen Yàlla borom jaam yi. Ñun nag biñ ñëwee fii liñ fi fekk mooy xërëm yoo xam ne dañuy lekk di naan, di dox di wax, di solu, di takk ci jabar yi, di ami doom. Barki laa ilaha illallah, xërëm yooyu lañ fi fekk ñun. Dafa doy waar de. Xërëm yooyu nag nit ñi ñoom ñoo leen yettal seen bopp it nag, ndax dafa doy waar. Man maa sant Mbàkke, maa sant Si, maa sant nangam, maa sant nangam rek, yow war nga toog ci chaise, ay taalibe di raam di ñëw di sukk di la ziyaare, di yëkkati seen alal di la jox, nga leen di tufli, ndax loolu moo la fa teg. Ndax jaam bu ñu waxee ne yow Yàlla moo fi wàcce ay jaam ngir xilaafaam, jaam yooyu ñu dem ba ci biir ñu woowee leen ay yonant, ñu dem ba ci biir ñu ne buftu boobu dañ ko tëj, waaye nag ubbi nañ beneen bunt. Bunt bi ñu ubbi léegi moom mooy ñi nga xamante ne mooy ulamaa yi. War nga xool ulamaa yi ñi ñuy roy, naka lañ daan doxee, naka lañ daan waxee, lan lañ daan jëriñ ci àdduna, ba képp ka nga xamante ne doon na ulamaa yooyu bu toogee wut noonu nga xam ne kii nekkul ci dëgg. Gis nga dafa am benn sëtu Moustapha Ibnu Abdallah, mooy comme ñi ñuy woowee shérif rek, ñu ne sant na ay dara rek, ñu ne sëtu yonantu bi la, fekk bokkut ak dara yonantu bi, ndax yonantu bi kenn du ko donn ci deret. Mu bëgg a toogee toogaay boobu comme ni fi yenn sëriñ si bëgg a toogee, ndax lan askan ak sant ak deret. Am benn doomu yéeféer boo xam ne moom dafa lijjanti ba xam yoonu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ci tànkam di ci dem. Kee wëlbatiku moom nekk ci yoon wi nga xam ne yoonu alkande la.
Dajee doomi ki nga xamante ne ay maamam ci kéeféer lañ juddu woon, wallaahi daf koo mujj jam. Ngir lan? Dëgg gi muy dox, moom dafa wàcc lu dul dëgg ñëw dox ci dëgg, kii wàcc fi mu jóge ci dëgg dem dox ci lu dul dëgg. Te loolu lañ fekk fii tey. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Sëriñ du buur, taalibe du jaam. Te sëriñ si tey li leen Yàlla nar a laaj ëllëg, barki laa ilaaha illaa huwa, ndax xam nañ ko? Ndax kenn ku si nekk dinañ la woo ci sa turu sëriñ. Tur wi nag damay wax mooy ci sa maqaamay sëriñ lañ lay woo. Tey sëriñ bi nga xam ne dangaa toog fii weddi Yàlla, weddi Yàlla, te dinañ wax fan la sëriñ su bari weddee Yàlla. Weddi Yàlla bi munta weesu Yàlla wax alxuraanam wàcce ne bu keroogee yowmal xiyaam bu may wéetoog yéen, mu ne wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imrin sha'nun yughni. Du seen ndey, du seen baay, du kenn koo leen yaakaar ku ma bind, koo xam ne sama digganteeg yéen mën na ci lu toll ni toq atom. Man ak yéen dinañ wéetoo ba mel ni yéen rek laa sàkk. Yàlla wax lu ni mel, nga bëgg wëlbatiku yow wax ne man mii jël naa sama àjjana teg ko ci loxoy nit. Barki laa ilaaha illallaah, da ngay fontu. Nit kooku su ko mënee fii la la koy defal. Serigne Touba fii la daan jox ñoom Seex Masamba Jaara Mbay seen àjjana fii, di leen won fii seen àjjana, di leen won fii safara giñ naroon a dem. Da daan teg seen loxo li leen di tax a muccloo ci safara ak li leen di dugal ci àjjana. Daf leen daan jox seen caabi àjjana fii, ñoom ñoo ko daan ubbil seen bopp. Serigne Touba loolu la daan def fii. Te loolu mu doon def, loolu la yonent yi daan def. Képp ku doon Serigne Touba loolu nga war a def. Boo ko defut yow yaa ne yaa doon Serigne Touba, waaye doonnoo Serigne Touba, bokkoo sax ak moom. Képp ku bëgg a doon Alaaji Malick ci leneen lu dul lii, wallaahi lazi laa ilaaha illallaah, yaa ko doon waaye doonnoo ko. Ñooñu seen pas-pas doon dara lu dul raxas xolu taalibe ba mu set yóbbu àjjana. Ndax man damay wax ne wax ji sax dafa wóor, dafa wér. Passeport ak visa du ñu benn. Passeport nit da koy am te du tukki. Visa moo lay tax a tukki. Visa bi mooy autorisation bi tax nga dem France, dañ la koy cacheteel ci passeport bi. Te man damay dégg ñu ne sëñ bi moo yor passeport bi, passeport bi la yor nag, waxuñu sëñ bi moo yor visa bi. Waa léegi visa bi moom ku koy cacheté, kan moo koy tamponné pour nga mën a am autorisation dugg ci réew ma, dugg àjjana? Moo tax gis nga nit day yëkkati passeport bi defaral la ko ne la am passeport baa ngi nii, wan la bërëb bi ñuy utijee visa. Fi ngay utijee visa, ki la koy jox mooy ambassadeuru Yàlla bi, mooy ki Yàlla yónni. Moo tax ñoom téere bi daf lay tegtal passeport bi la lay wax. Moo tax da ngay ubbi ay page ak page, mu lay wax naan la fii nii ngay def pour àgg ci lii, fii nii ngay def pour àgg ci lii. Waaye ngir nga am loolu, yow yaay jaayante sa ñaq bopp pour nga mën a dem am visa boobu noonu. Moo tax ñu ne am na ña nga xam dinañ déposer waaye duñ leen jox, waaye kenn du leen delloowaat seen pas-pas. Waa ndéem loolu ci àdduna la am, rawatina ci Yàlla. Yàlla moom pour dem fa, fan ngay utijee passeport ak fan ngay amee visa, duñ ko jéem a xool. Pourtant moom Yàlla tegtal nañu fi ñuy utijee passeport ak fi ñuy utijee visa. Wallahi lazi laa ilaha illallah. Ee yow jaam bi te sa bakkan dal, irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi. Dégg nga de, fadxuli fi ibadi mooy foofu la sa njaam di dëggoo, foofu lañ la koy tamponnelee. Wadxuli nga dugg aljanna, aljanna. Kon foofu lañ la koy signaler. Léegi nag ana kan moom moo lay tegtal loolu? Mooy nit Ki nga xam ne niitu Yàlla la, boo demee ci moom bu la niitalee nga jàkkaarloog Yàlla ci bépp mbir. Moo tax sëriñ boo ñëwee ci moom mu bëgg la delloo lu sa ndey ak sa baay daan wax ba nga nekkee xale ba mag, ma ne jaruta romb ndey ak baay di dem ci sëriñ bi. Loo koy doyee, loo koy toppe, lu mu tanee sa ndey, lu mu tanee sa baay. Julli lu waral nii la ñuy jullee, nii la ñuy kii, jàppal ci lii, jàppal ci lii. Yow da ngaa ñàkk fayda sax, ndax loolu Yàlla moo la ko njëkk a jàppaloo balaa sëñ bi di la ko wax. Dama ne sëriñ laa wax, sëriñ toppeewuñ ko julli, toppeewuñ ko woor, toppeewuñ ko natt asaka, toppeewuñ ko loolu, waaye fa ñuy nangoo loolu lañ koy toppee, loolu lañ koy toppee. Sëriñ taalibe buy sukk ci ronam dafa war a xam ruux bi ba woowaayam ci Yàlla bi muy ñëw fii. Bu xoolee jaam boobu dafa war a xam ban tawat moom la ruux bi am, mu xool ci waxandeem ndax am na garab gi koy faj. Bu ko amut war ta nangu mu sukk ci ronam. Moo tax mu ne aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina. Ma ne jigéen balaa mu lay jébbal dundam da ngay joxe càng, da ngay joxe càng. Càng boobu noonu boo ko joxee dañuy tëju ci jàkka ji xutba ko mbaa ci pénc mi, ñépp yëg ko. Ay dénkaane daf fay am, waaye du yem foofu. Waaye jigéen bi buy sëy si fa dafa am ay yére yoo xam ne du ko yóbbu ci kër gi. Yére yooyu ñooy jikko yi. Dafa am loo xam ne booy delluwaat ci Yàlla, barki laa ilaaha illallaah doo ko yóbbu, parce que Yàlla jikko yi fay dellu bokkut ak jikko yi nga xam ne moom la ñuy seedalante suñu biir, bokkut. Makaarimal axlaa moo fay dellu. Bépp jikko boo xam ne jotewut ci Yàlla, jikko yooyu du dem. Te it dañ lay sàng maraanu sutura muy rabal, dañ lay jëndal ay carax yu bees, dañ lay utal topp, dañ lay utal ab topp boo xam ne moo lay topp. Te buñ lay yóbbu guddi lañ lay yóbbu, waaye bëccëg bi la ñuy fësal ne kii ndawal Yàlla la, kii am na ndawal Yàlla. Allahu akbar. Moo tax jaam yi nañu gëstuwaat li Yàlla di tegtal. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu rawe, fi ñu rawe du fenn fudut moom ba muy bañ koy xamal, ba muy xam mi ngi xamee ci xaalamu Yàlla bi. Ñun nag dañu bëgg a xam Yàlla ci mbind moo xam ne ay machine a ko bind. Nañ waxante dëgg de. Alxuraan Yàlla moo ne moo ko bind ci xalimaam. Ñun bi ñuy jàng nii ay machine a ko bind. Nañ waxante dëgg. Alxuraan bi Yàlla wax ne bu wàccee ci montagne, montagne bi mbëf. Alxuraan boobu Yàlla nee na fi lawfil mahfuus. Waa ñoo yëy bi ñuy jàng da nga koy teg ci komot mu doon lu bari te komot bi du rës. Billaahi wallaahi wa minallaahi. Waxuma la montagne, montagne a gën a dëgër fuuf komot, moo tax du rës. Léegi nag kon jaam yi maanaam faw ñu dégg Yàlla ay kàddoom ci nitu Yàlla ki lañu war a mën a jaar. Sëriñ si loolu moo doonoon seen wàccuwaay ci kaw suuf, mais nekkul woon lii ñu fo toppee sëriñ si tey. Ndax sëriñ su bari tey seen poos tax na dañuy dégg dëgg sax di ko nëbb taalibe yi. Billaahi lazi laa ilaaha illallah. Xoolal tey président yi nga xam ne ñooy toog fii Sénégal, ndax ajuwuñ ci tarixa, amuñu sëriñ, mbaa ñu aju ci diine, waaye yiñ leen di jiiñ di leen ko tuumaal, ndax jullit da koy def? Ndax jullit da koy def? Ana seen sëriñ? Xanaa xamulu leen li mat a xamal? Taalibe boo ko xamalee li mat a xamal, won ko li mat a gis ba mu gis Yàlla, barki laa ilaha illallah, du xool population bi di leen wuruj, du xool population bi di leen boom, du xool population bi di lekk xaalis bi, parce que Yàlla mi muy jàkkaar lool respect la koy jox, da koy jaamu ci ni mu waree. Moo tax ma ne sëriñ si ñoom ñooy sëriñu président yi, sëriñu ministre yi, sëriñu député yi, sëriñu juge yi. Moo tax damay wax, gis nga juge yii ku ci yebuwut Ba ragaloo Yàlla, billaahi lazi laa ilaaha illallaah, bés mi ngi ñëw nga taxaw ak juge bu mag bi. Te juge boobu noonu dara réeru ko, dara réeru ko. Laata nga doon jëf-jëf ji, laata nga doon wax wax ji, laata nga ko doon xalaat, moom xam na ko bu ba noppi. Moom xaarul ñoo xam ne ñooy ñëw taxaw di seede, ndaxte cër yi mu la jox benn bu ci nekk def na ci loo xamante ne day enregistré. Barki laa ilaha illa huwa, loxo day enregistré, nopp di enregistré, bët di enregistré, tànk di enregistré, lépp day enregistré. Ngelaw mi ngay noyyi ak a nokki day enregistré, asamaan si la tiim day enregistré, suuf si ngay dox pepp suuf bu nekk day enregistré. Moo tax Yàlla kenn du mënu koo réer. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, nit ñi nañ def attention. Léegi nag ñun ragal nañ tribunalu saa'ir bi ba pare bëgg a ñeme tribunalu Yàlla bi. Après ñu woowee suñu bopp ay jullit, ñun ay lan lañ? Ay lan lañ? Ñun ay lan lañ? Dafa doy waar de. Gis nga fii jamono toll, xulil xaq walaw kaana murran. Ñun waxuñu pour Cheikh Moussa de, waxuñu pour Mame Assane de, waxuñu pour Baye Gueye de. Ñun Yàlla borom jaam ñi la ñuy waxal. Ki moom Mame Assane, moom Serigne Touba, moom yonent bi, moom keneen ak keneen. Moo tax ñun dëgg la ñuy wax, dëgg la ñuy wax de. Xooluñu ku mu neex mbaa ku mu naqari, li neex Yàlla la ñuy wax. Doon doomi Serigne Touba mbaa doomi Alaaji Malick taxut dëgg gi dañ la koy wax. Bu fekkee ne la Alaaji Malick yoroon di ko def ci taalibe yi, yow yoroo ko, wallahi lazi laa ilaha illa huwa, yow yaa yaakaar ne bokk nga ak Alaaji Malick mbaa Serigne Touba, waaye bokkoo leen pas-pas. Gis nga jamono bii li fi ne, li Cheikh Moussa di wax rek, mu ne kàcc yi daa bëri, naxe yi bëri, fen yi bëri, yàgg lool ba mel ni dëgg la te dara du dëgg. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, dëgg mooy Yàlla, te dëgg nag warta romb kenn. Dëgg képp koo xamante ne yaa ngi dund ci kaw suuf, dëgg rek nga war a bëgg ci àdduna. Tey nag boo bëggee xool ne boo waxee nangam ñu ñëw dal sa kaw, xoolal yonent Yàlla Isa, xoolal yonent Yàlla Isa, xoolal dayo bi ko Yàlla joxoon, xoolal ki ko Yàlla defoon muy ak yonent, xoolal li ko Yàlla mayoon, te pourtant Yàlla daa seetaan ñu koy daaj, te dara jaralu ko ko lu dul leeru Yàlla bi jëm kanam, leeru Yàlla bi jëm kaw. Xoolal ñooñu dañ leen daaj. Xoolal yonent Yàlla Muusa ni ko ñoom Firawna doon def, xoolal yonent Yàlla Muhammad niñ ko def biir Màkka. Waaye ñun ndax war nañ bañ benn murit wala benn tiijaan wala ay xaadir wala ay laayeen, dëgg gi ñuy wax ñu ñëw songuñu, faalewuñ loolu. Barki laa ilaha illa huwa, Yàlla nañu faatu ci di wax dëgg, dëgg laa wax, Yàlla nañu faatu ci di ko wax. Ndax fii àdduna bi toll, boo waxul dëgg lu neex nit ñi ngay wax, te ku wax li neex nit ñi wax nga li naqari Yàlla, ndax nit ñi li leen neex gis nga leen, taaxuraan gee leen ñeel neex, puukare gee leen neex, kàcc gee leen neex, Yàlla neexatu leen. Bu leen Yàlla neexoon li ñuy def di xëy di liggéey ji, di dem ak a dellu si, di sang seen jëmm ji, di tagg seen wey, di wax seen bopp bi, dinañ xool seen ruux bi tilim tilim yi ci nekk ñu di ko setal chaque jour. Dem nañ ba nga xam ne julli saa iratan bii sax dayo gi mu laajoon defatuñ ko. Dalak sax amatul ci julli, ku ko ci gis na ma ko wax. Julli li njëkk ci julli ñuy wax dal la ak sax mooy waroo ko yàkkamti, bëreetul ci julli yu bari ku baax. Xoor bi ñu wax ne weer.
Xam ne weeru yërmande la diggante jullit ñi ak jullit ñi. Weer la boo xamante ne weeru partage la seen alal yi. Weer la boo xamante ne weeru waxante dëgg la ak yiw. Ma ne gisatuñ ko. Balaa koor gi di ñëw ñu tàmbali naan récital du Coran dafa am, jongante alxuraan bi am na, nangam am na. Koor gi daal mooy ñëw, loolu lañ koy waajalee, mu doon événement bi moo tax ñu def ko. Buñ demee ba koor gi di waaj a jeex, ñuy publicité cheveux naturels yi ak concert yi. Waaye ñu ne réewu jullit la, loolu mooy réewu jullit. Koor gi daal dafa am nuñ koy kooree, bu jeexee ñu delluwaat ci suñu mbonte. Ana jullit? Est-ce que koor looloo taxoon Yàlla wàcce ko? Dama wàcce ci yéen koor ngir ngeen mën a yëg seen xiifu morom ba mun koy dimbali ci seen alal. Dama wàcce ci yéen koor ngir fen gi ngeen daan fen suba ba ngoon ngeen mën koo bàyyi mu dañ ci yéen. Dama wàcce ci yéen koor ngir ngeen gàttal seen tànk ci bërëb yi neexut Yàlla te saxal ko ci bërëb yi neex Yàlla. Moo tax yooyu yëpp gis nga dañ koy def ba pare, weer wi jeex ñu wëlbatiku delluwaat ci bërëb yooyu, nekkaat ci suñuy fen ak ci suñu ay ràmbaaj. Parce que wooruñu, wooraluñu Yàlla, waaye weer wi la ñu wooral. Moo tax ma ne jullit bariwut fii ci àdduna bi. Ñun événement yi la ñuy weeral. Gis nga tey saayiratan tabaski bii ñuy nekk nii, tabaski bi gént la woon, gént ci yonent Yàlla Ibrahima. Nekkul fee réel boo xam ne am xar la jël ñu rendi ko nii, déedéet. Nekkul ne dafa tëral doom bi nii di ko rendi, du lool de. Dafa gént Yàlla di ko reyloo doom bi. Ci biir reyloo biñ koy reyloo doom bi ci lañ ko wan aw xar bi mu rendee ñu kii ko. Loolu baatin la. Waaye tey dem nañ ba tabaski bi ñu bëgg koo def farata te du farata. Tabaski sunna la bi. Tey saayiratan rek ci biir njaboot rek dañuy nekk ay frères yu bari, kenn ku si nekk yaa ngi bëgg a am sa xarum bopp, te pourtant nee nañ benn xar bi nga xamante ne moom la imam bi di rey, xar moomu noonu tabaskil na ñépp. Xar benn xar boobu ñuy rey ci jàkka ji moom mooy tabaski jullit yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu. Waa lu ci rey yeneen xar bokk, est-ce que nekkul bëgg ndawal kon? Déedéet. Yàlla wax na la ne benn xar bi imam bi di rey moom moo maasaale jullit yépp. Waa ñun lu tax ñuy rey ay xar yu bari? Maa ngi koy laaj. Benn xar bi imam bi di rey, ñu ne xar moomu noonu de préférence na doon xaru benn melo, bu ko reyee yéene waale na si ñépp, maasaloo nañ am tabaski. Ñu ne te xar boobu nañu xool ñi néew doole ñu jox leen ko, ñu néew doole nañ leen ko jox. Waaye bépp jullit boo xam ne nekk na fa, mu ne nañu rakk res bi ñu jox ko ko. Xoolal li ñu lakkloo gaa yi pour jox leen ko, mu ne ñu dogee ko seen koor. Moo tax gis nga Yàlla xol bu tilimee sa cër yëpp tilim nañ, dootul jëf lu baax. Xol saayiratan bu feebaree, tànk day feebar, bopp feebar, bakkan feebar, bët feebar, lépp feebar. Waaye ruux bu feebaree, allahu akbar, dox day feebar, dégg feebar, gis feebar, kàddu feebar, léppay feebar. Moo tax ñun jullit yi nañ delloowaat suñu bopp suñu boroom. Xam ne boobu moo ñu amal, amee ñu, jox ñu noyyi ak nokki. Te wax dëgg fa Yàlla, ñàkk ngor mënta weesu ki la jox noyyi ak nokki, xef ak xippi, lekk regg, tëdd nelaw yeewu, nga defal ko benn waxtu rek, wëlbatiku ne maa ngi xaar ci Yàlla mu fay ma àjjana. Te noyyeem ak nokkeem bi bu ko dindi woon, yow doo taxawal julli ba di ko sëlmal. Kooku lim la defal moo ëpp loolu. Kooku yow lim la defal mënoo ko ko fay. Moo tax tey faw sëriñ si ak boroom xam-xam yi ñu fëgg leen, fëgg leen, jonjanteeg ñoom ci dëgg. Ndaxte ñun jottale ne ñu am, forcé wuñ kenn mu dund Yàlla. Ndaxte képp kuy dugg safara, sa safaray bopp ngay dugg. Képp kuy dugg àjjana, sa àjjanay bopp ngay dugg. Képp ku dem ci Yàlla it, Ci Yàlla sa dayoo nga fay toogee. Gis nga ci ëttu Yàlla nag, ñett yëpp boo ko fa utee danga ko fay am. Ku fa wut safara am ko fa, ku fa wut àjjana am ko fa, ku fa wut Yàlla am ko fa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.